Wër caaxaankat international, jàppal waa ji. Li muy wax nii day ci ñi sànk diine ji la bokk. Diine ji dara yàqu ko lu dul buur yi ak boroom xam-xam yu jubadi yi kepp. Waaye yow, liggéey lu xaraam lislaam tere la ko, jëfandikoo alal ju xaraam lislaam tere la ko, au lieu nga wax nit ñu ñu moytu jëfandikoo lu xaraam, nga ne lislaam sant na la nga jël alal ju xaraam di ko def foo xam ne nii fu dagan la daal. Yoo bëri caaxaan. Loolu kay mooy dem leen carte, dem leen bëre, dem leen musique. Bu ngeen paree tabax leen ci jàkka, su ngeen paree yóbbu leen ci nit ñi Màkka, su ngeen paree tabax leen ci ay daara. Kon léegi looy tereeti ci lu xaraam? Ama tijaan ñi dañoo bëri caaxaan. Moom li mu war a wax da ko waxul, te mooy jëf xalal ju xaraam am mbugal ang lay xaar. Léegi nag dëgg la, buñ demoon tey toll ci jamono foo xam ne dafa am ku def lu xaraam ba gañe ci alal, ñëw fekk waa koñ ba di liggéey, mu yëkkati alal ja jox leen. Waa koñ ba ñoom seen yoon, duñ ne ko foo jëlee alal ji, ndax da ngaa carte, duñ ko ko laaj, ndax da ngay jaay drogue, duñ ko ko laaj. Ñoom dañuy jël rek tabax seen jàkk dem seen yoon. Waaye waa ji du ci am benn tiyaaba ci loolu mu def, benn tiyaaba du ko ci am, benn tiyaaba du ko am. Ñoom ñi ko nangu yi duñ ci am bakkaar parce que xamuñu ko. Waaye ab carte kat, naankatu sàngara, jaaykatu sàngara, jaaykatu drogue, musique sa lamb, boo xamee alalam fu mu ko jëlee, bu la ko joxee bu ko jël. Waaw, moo tax yooyu moom dafa mat a bàyyi xel. Dëgg la nag, alal ji moom bu xasee am, am na, duñ ko jël di ko taal, déedéet. Suñ ko yóbbu woon ci ab hôpital di ko fa tabax, doone kenn du ko tabaxee hôpital bi, dañuy bàyyi ñu tabax hôpital bi. Waaye waa ji dañ ko war a wax def nga lu xaram, mais duñ ne ko def nga lu baax, duñ ne ko diine moo la sant nga tabax hôpital, déedéet. Diine santutu ko dara ci alalam jooju. Moom diine lim ko santoon defu ko, mooy wut ko ci anam bu lew te dagan, defu ko. Léegi nag lu tax mu xaar ba li ko diine tere woon mu def ko, ba jëfandiku jot mu door a laaj lan la ko diine sant ci alal ju xaraam ci?
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, jamaatul islah bayna naas, ñu ngi jaare ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Ñu ngi jéggalu si programme bi ñu xaw a dagg, waaye nag lépp yi xam-xam la ak waxtaan war fee dal al alimul allaama Seydi Jibril Ngiraan, gën a siiwee si oustaz moderne. Ñi nekk si TikTok bi ñi ko xam bari na, muy wax si masala yu bari, di jàngal soxna yi surtout ñuy gën a xam diine ji, xam la leen si lislaam wax, ñu topp ko, te la nga xam ne ak diisal kese la ñu teggi ko, muy yuridullahu bikumul yusra, waaye nag wala yuridu bikumul usra. Ku dégg aa yooyu la gis nañ ko si TikTok bi, mu ngay faral di jàngale diine ji yomb te dañ ko mën a pratiquer saa ñu dind lan la yan mu génn ko sànni ko. Xam naa kon oustaz moderne, boo nekkee en ligne mën ngaa ñëw. Vidéo bi gis nañ am na masala yoo si doon wax. Buñ la déggee bu baax, dafa mel ne yow dañoo dagg sax wax tabax si dara. Jotoon nañ benn vidéo, benn audio boo doon tonte Serigne Ababacar Sylla sax, waaye ñu sàkk woon si yow ñuy dajee fi. Su ko defee lépp gën a mën a nekku si xam-xam, loo jàpp ne moom lan dagg sa wax ak yow loo jubloo wax ak masala bi dëgg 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 lan moo si nekk ak yenn conseil ngay jox Serigne Babacar Sylla. Su fekkee jàpp nga ne lim la raddoo tamit war laa raddoo noonu, nangam la war a raddoo te lépp rek rafet, incha allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد المجاهدين، سيدي وحبيبي محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku groupe bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen di ziyaara, di ñaan Yàlla suñu borom suñu ndéggit gi mu fekk leen ci jàmm comme ni mu ñu bàyyee ci jàmm. Xam naa nag li waraloon waxtaan bi moom mooy dafa am masala bu ko waral, mooy dafa am benn sujet boo xam ne dañ ñu ci laajoon, ñu doon ci joxe benn réponse ci TikTok bi, ci suñu page Oustaz Moderne.
Bi ñu ci joxee TikTok, bi ñu ci joxee suñu tontu ci li nga xam ne moom la ñu laajoon, après nag ci fan yi passé ci la ñu envoyé yenn ci ay vidéo yoo xam ne imam Babacar Sylla def na ko ci ñun, yoo xam ne da koo def ci groupe, waaye tamit am yoo xam ne da ko def ci xutba. Ñu jàpp ne nag jaadu woon na avant mu koy def mu laaj ñu fan la ñu doon waxtaanee, fan la ñu doon waxee, ci ban contexte la ñu doon waxee, ak lan moo tax ñu tontu loola nga xam ne moom la ñu tontu. Mais jàpp naa ne su fekkente ne dañu dagg benn vidéo ci digg, wala boog dagg lenn ci tontu, daal di ko envoyé ab boroom xam-xam ak ku mu mënoon a doon, su boobaa boroom xam-xam booba mën na ci am benn taxawaay. Waaye taxawaay boobu nag wala réaction boobu mu di ci am, Yàlla suñu boroom dafa am ci leneen lum lay orienté lu ko gën. Mooy yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu aw fatathabbatu. Ndax kat suñu ko deful rek, su boobaa nit ki loola mën na ko yóbbee ci erreur, mën na ko yóbbee ci njuumte. Loolu nag moom moo waral ma ne xaaral ma ñëw leeral lii nga xam ne moom moo waraloon ñu joxe réponse boobu, waaye tamit lii nga xam ne tamit moom moo waraloon ñu joxe ci lii nga xam ne mooy tontu boobule. Dafa am ku ñuy wax Buur Géwél, dafa laajte woon benn question ndax xaalisu làmba mëneef na cee tabax li nga xam ne moom mooy jàkk. Man nag ma doon ko tontu ci nit ki ne xaalis bi nga xam ne moom lay nit ki liggéey te mu nekk xaalis boo xam ne bu araam la, nit ki su demee ba mu bëgg tuub, bëgg mu denc ay loxoom, xaalis boobu mëneef na ko dugal ci li nga xam ne moom mooy jàkk. Ci loolu laa ko doon tontu moom Buur Géwél, ndax loolu la laajte ci jamono bi nga xamee ne mu ngi koy laajte, parce que mën na attaque lu topp vidéo boobule, mën na attaque lu topp. Moo tax sax ma jël photom daal di ko taf ci kaw sama vidéo bi pour wane ne moom laay répondre ci question bi nga xam ne moom la doon laaj. Donte question boobu nag boole wuma ko ak sama vidéo bi, ndax vidéo la boo xam ne bu viral la woon, mooy vidéo question bi. Man aussi vidéo bi ma ci defoon te mu nekk vidéo tontu bi dafa nekkoon loo xam ne lu viral la. Loolu nag moom moo waral li nga xam ne moom moo sabablu li nga xam ne mooy waxtaanu tey bi. Moo tax bi nga xamee ne laajte na loolu, ci laa ko limal ne bépp xaalis boo xam ne nit ki da koo faggu ci yoon woo xam ne sharia joxu ko ci ndigal, muy xaalisu làmb, waaye tamit muy xaalisu fecc, muy xaalisu jaay sàngara, muy xaalisu carte, muy xaalisu jaay mbaam yàpp mbaam xuux, waaye tamit muy xaalisu misik ci ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ te ñu jot koo araamal. Xaalis yooyu yépp doonte ak fàggoom dafa nekk loo xam ne lu araam la, parce que loolu laajun ma ko, moo tax jotuma ci tontu. Te sénégalais yi képp koo xam ne am nga wala xaas nga yépp xam nañu ko. Moom kay def lu la neex moom moo ci nekk, mais ku xamul ne xaalisu njaalo dafa araam, ku xamul ne xaalisu pari foot dafa araam, ku xamul ne xaalisu jaay sàngara wala yàpp mbaam xuux wala yàmba dafa araam, loolu jàpp naa ne amul ci biir Sénégal. Jàpp naa ne tamit nii ko borom xam-xam yi xamee noonu la ko ñii jàngul sax xamee. Moom moo tax nag lii nga xam ne moom mooy question bi, man ci loolu laa ko doon répondre sans may indi li nga xam ne moom mooy lii jiitu moom li muy laaj, ndax jàpp naa ne lu ñëpp xam la. Jàpp naa ne tamit ku jàng ku jàngul yépp ñoom ñoo ca yem. Te bi mu nga xamee ne aussi maa ngi koy tontu, dama ko tontu moom masala boobu sukkandiku ci ay livre, parce que jàpp naa ne bépp masala boo xam ne ñu ngi ciy tontu rek, il faut ñu am ci ñu dellu, waaye tamit basé wu ci ay livre. Livre bi nga xam ne moom laa gënoon a basé wu moom mooy téere bi nga xam ne moom mooy al majmu, muy sharhul muhaddab bu Shirazi, ci laa sukkandiku, nga xam ne imaamu Nawawi moom moo ko taalif. Imaamu Nawawi dafa wax ci téere boobu nga xam ne moom mooy al majmu ci tome 9, ci tome 9 mooy volume 9, page 428 jàpp ak page 429. Imaamu Nawawi dafa wax ne far'un, ci édition bi ma yor nag, dafa wax far'un, lii de ab banqaas la. Qaala al-Ghazali la commencé: ida kaana ma'ahu maalun xaraamun wa araada tawbata wal baraa'ata minhu, fa in kaana lahu maalikun mu'ayyan wajaba sarfuhu ilayhi aw ila wakilihi, fa in kaana mayitan wajaba daf'uhu ila waarithihi. Nee na imaamu Ghazali moom moo wax ne nit ki su fekkente ne dafa fàggu alal ci yoon boo xam ne dafa araam, mu bëgg tuub ca mbir moomu, bëgg cee tuub, te soo tuub bëggee tuub nag ci lislaam, dañuy wax ne pour tuub ga wér, il faut nga dencalu, il faut alal ji nga xam ne moom nga fàggoon ci lu araam nga génne ko ci say loxo. Ma ne nag su boobaa soo koy génne ci say loxo, danga koy jox boroom alal ja su fekkente ne alal ja am na boroom, wala nga jox ko ki nga xam ne moo koy représenté. Su fekkente ne alalu société la, su société bi am boroom, jox ko boroom société bi. Su fekkee aussi boroom nekku fa, nga jox ko kii koy représenté ci société bi. Su fekkente ne tamit boroom alal ji dafa faatu, su boobaa jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo koy donn, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doon. Mais alal ji nag su fekkente ne kii ko moom xamuloo ko, wala sax dafa nekk loo xam ne danga ko faggoo ci lu araam, nga xam ne jëmm ju ko moom ju ñu xam, ju ñu ràññeel, xamuloo ko, lu mel ni koy woy ci musique ci ñi ko araamal, su boobaa ma ne fa yambaxi an yusrifahu fi masalihi almuslimina al amma. Ma ne su boobaa day war nag ci yow nga daal di jël alal jooju dugal ko ci bien public yu jullit ñi. Léegi nag muy wax lan mooy bien public, moom imaamu Ghazali ne kal xanaatiri, ni ki pont yi ñuy tabax, pont yooyu bien public la boo xam ne jullit ñëpp ci bokk yem. Wa rubbati, ak li nga xam place yi nga xam ne tamit ragal nañu yéeféer ña jaaree fa ba dal suñu kaw, parce que dafa nekk ay espace stratégique, foofu tamit war nga fa dugal alal jooja. Waaye wal masajidi, ak jàkk yi tamit mën nga fa dugal alal jooja. Mais yemu ca, ma ne wa masalihi tariixi Makka, ak yoonu Makka ci jamono boobu, parce que moom mu ngi dund moom Xazali ci dawlatu Salajiqa, ci ayaamu nizaamul mulk ci la dund, muy tolloog li nga xam ne mooy 11e ak 12e siècle. Moom imaamu Xazali moom moo tax nag muy wax loola. Mu ne sax wa naxwu dhalika, wala yu demee ni ki noonu, mimma yashtariku almuslimuuna fii, ci yi nga xam ne jullit ñi ñoo ko bokkoo. Mu ne loolu yëpp soo ko mënul joxe ci jàkka ya wala ca pont ya wala boog ca yoonu Màkka ya, su boobaa ma ne wa illa fa yatasaddaqu bihi ala faqirin aw fuqara, wala nga sarax ko ñi nga xam ne ñooy faqiir yi ak fuqara yi. Noonu la continuer wax ja moom imaamu Ghazali. Ma ne su fekkente ne faqiir bi nga jox alal ji nag, alal jooju nga jox faqiir bi nekkul alal joo xam ne ju araam la ci faqiir ba, alal ju teey la, alal ju dagan la ci ki nga xam ne mooy faqiir bi. Kon faqiir bi mën na ko dundee, waaye tamit mën na ko lekk, ndax alal nekkul jëmmi alal mooy araam, mais façon bi nga fàggoo alal ja, façon boobu moom mooy façon bu araam bi. Looloo tax nag ñuy tuddee alal ji alal ju araam, mais nekkul jëmmi alal ji, en réalité jëmm ji moo araam.
Kon tamit yow mi nga xam ne yaay jël alal dugal ko ci biir jàkka, nekkul jëmmi alal ja moo araam, waaye façon bi nga ko fàggoo moom moo araam. Moo tax nag moom imaamu Ghazali mu jàpp ne alal ji mën nga koo dugal ci jàkka yi. Imaamu Nawawi nag da cee teg ab commentaire bi mu rootalee waxu Ghazali ji ba noppi. Dafa wax ne: wa hadha alladi qaalahu al-Ghazali fi hadha al-far'i zakarahu axaruna min al-ashab, wa huwa kama qaaluhu wa naqalahu al-Ghazali aydan an Muawiyata ibn Abi Sufyan wa ghayri min as-salafi an Ahmad ibn Hanbal wal Haris al-Muhasibi wa ghayrihima min ahli al-wara. Imaamu Ghazali nee na, Nawawi nee na lii Ghazali wax ci sujet bi le, am na ñeneen ci boroom xam-xamu ngirum imaamu Shafii ñoo xam ne loolu la ñu wax, te li ñu wax tamit moom mooy dëgg, ndax wax joojukat Ghazali bi mu koy rotal ci Ihya da ko jëlee ci Muawiya Ibnu Abi Sufyan, moom Muawiya, waaye tamit ak ñeneen ñoo xam ne ñeneen ñu bokkul ak Muawiya ci ñi nga xam ne ay salaf lañu, comme Ahmad Ibnu Hanbal ak Haris al-Muhasibi ak ñeneen ñu dul ñoom ñaar tamit ci ñi nga xam ne ay nit yu sàmm lañu woon. Lu tax? Moom mooy nit ki dafa araam ci moom muy sànk alal, wala ngay jël alal di ko lakk, wala nga di ko suul, wala nga di ko sànni ci géej, wala nga sànk ko, loolu dafa araam. Kon nag tem ko yow araamal nan ci yow nga jëfandikoo alal ji nga xam ne danga koo faggoo ci lu araam, yow moom araam na ci yow. Waaye nag kon léegi lan moo la war? Moom mooy nga soppi ko ci bien public yi nga xam ne jullit ñëpp ñoo ci bokk yam. Wax jooju nga xam ne moom la Nawawi wax te saxal ko, jëlee ko ci Ghazali, jëlee ko ci ay salaf yu mel ni Ahmad ak Haris al-Muhasibi ak Muawiya ak ñeneen, wax jooju laa xejal ci vidéo bi nga xam ne moom laa doon tontu, parce que vidéo TikTok ñëpp xam nañ ne mënul dépasser li nga xam ne moom mooy 10 minutes, te 10 minutes tamit soo ko doon waxtaanee ci xam-xam kenn du la déglu. Moo tax nag su fekkee da nga bëgg sàmm sa compte, da ngay def vidéo boo xam ne day tënk, day gàtt, nga xam ne du passé 2 minutes, gën caa gudd, wala 3 minutes. Suñu ñëwee ci Jamiyatul Ittihad al Islami, site internet la boo xam ne dafay joxe ay fatwa. Dañ leen a laaj le 28 août 2025 ci fatwa bi nga xam ne mu ngi nekk ci numéro 6006. Ñu laaj leen ki nga xam ne dafay jëfandikoo musique bu araam bi, kooku noonu lan moo ko ca war, ginnaaw bi nga xamee ne nit ki bëgg na tuub. Bi muy wax dafa wax ne nit kooku la chaque ne alal jooju nga xam ne nekk na ci loxoom da koy génne, mais su koy génne nag soit mu dugal ko ci bien public yi, te bien public nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci déggin ba. Am na ñoo xam ne dañu wax ne moom mooy faxiir yi ak miskin yi rek, loolu la ñu considérer comme bien public, comme ni ma ciy ñëwee. Am ñoo xam ne nag lu mel ni Shafi'i yi, ñoom moom dañu cee boole li nga xam ne mooy pont yeeg hôpitaux yeeg jàkka yeeg lépp loo xam ne jullit ñi dinañu ko jëriñoo wala boog ñoom ñoo koy moom. Bi mu waxee loolu ba pare nag mu rotal waxu imaamu Ghazali bi nga xam ne moom laa pare léegi liir ko, waaye tamit yemu ca ak taxawaay bi nga xam ne moom la ci am. Beneen bi aussi moom mooy suñu demee ci téere bu ñuy wax Kitaabul I'laam bi ahkaamil maalil xaraam bu Mansour Ibnu Abdul Hamid an-Najjar, muy téere boo xam ne bu am solo la. Ginnaaw bi mu rootalee nit ki nga xam ne dafa faggu alal ci lu araam bu noppi mu bëgg alal jooju génn ci ay loxom, dafa rootal xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bi nga xam ne mu ngi ci Sahih Bukhari numéro 2448, mooy man kaanat lahu mazlama li axiihi min irdihi aw shay'in falyataxallalhu minhu al-yawm, ba xadis bi jeex. Jëf caateeg moom borom téere bi ne fa kayfa bi man indahu maalun xaraamun laa yacrifu malikuhu alxaqiqi. Mu ne naka la ñuy def ak ki nga xam ne boroom alal la joo xam ne da ko amee ci lu araam, nga xam ne xamul boroom bi nga xam ne moom moo ko moom. Mu joxe ci exemple, mu ne lu mel ni nga dajalee sa alal.
Ci li nga xam ne mooy détournement public, détournement des biens publics, wala boog nga faggoo sa alal ci métier boo xam ne mu araam la, mu joxe ci lu mel ni musique comme exemple, ak fecc, ak seede yoo xam ne danga ko seede ci lu dul dëgg, waaye tamit ak jëflante ci wàllu riba. Lan la ca teg nag? Dafa wax ne hada allazi xasala maalan muharraman la yacrifu saahibuhu. Yow mi nga xam ne da nga faggu alal ju araam te xamuloo borom, wala boog nga faggoo ko min amalin muharramin, ci mécc mu araam, yajibu alayhi an yatanazzaha wa yataxallasa minhu. Su boobaa dafa war ci yow alal jooju nga fexe mu génn ci say loxo. Mu ne wa yakunu haza nag, naka lay génnee ci say loxo? Mooy bi an yunfiquhu fi masalixi almuslimina, mooy nga dugal ko ci bien public yi jullit yi, waaye tamit aw yatasaddaqa bihi an saahibihi alladi la yacrifuhu ala alfuqara wal masakin, wala nga saraxe ko, nga saraxel ko nit ki nga xam ne moom nga jël alalam te xamatoo kan la, nga saraxel ko faxiir yi ak miskin bi, su ko defee yool bi dellu ca moom. Ma ne ala saxiixi, ma ne lii nag mooy lii wér min qawlay ahlil ilmi, ci ñaari wax yi nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi wax. Kon ñaari wax moo ci am, waaye wax ji nag moom mooy lu wér, mooy danga koy dugal, dangay jël alal ji jox ko faxiir yeeg miskin ya, wala boog nga dugal ko ci bien public yi nga xam ne jullit ñi yépp ñoom ñoo ko bokk. Loolu mu ngi ci page 258. Après nag muy commencé indi wax yi nga xam ne moom la ci axnaaf yi wax, mu indi aussi wax yi nga xam ne moom la ci malikit yi wax, waaye tamit wax yi ci shafii yi wax ak xanaabila yi wax yépp mu indi ko. Bi mu paree tamit mu indi adilla yi nga xam ne moom lañu sukkandiku pour wane ne nit ki kat mooy dalil, preuve, argument yi nga xam ne moom la ñu sukkandiku pour wane ne borom alal ju araam dafa war alal jooju génn ci ay loxoom. Yan dalil ci lañu basé wu ñoom borom xam-xam yi? Te dalil yooyu ñu basé wu nag, am na ci ay dalil yoo xam ne yu wér peng la, nit mënu koo dajji, waaye tamit noonu la ci amee ay dalil yoo xam ne yu feebal lañu, comme ni nga xamee ni fuqahaa yi niñ koy defee toujours ci seen téere yi, wala boog ci masala diine yi, di sukkandiku ci dalil bu wér ak dalil boo xam ne bu feebar la. Suñu demee ba tey ci téere bi nga xam ne docteur Abbas Ahmad Muhammad Albaz moom moo ko taalif, mu tuddee ko ahkaamul maalil xaraam, ci page 305. Suñu demee ba page 305, mu ngi fay leeral li nga xam ne moom laa wax nii te boroom xam-xam yi am taxawaay boobule. Avant muy indi leeral bi nag, dafa indi ay qaacida, ay qawaacid yoo xam ne ci la boroom xam-xam yi sukkandiku ba ñu wuute ci définition bi nga xam ne moom la ñu jox li nga xam ne mooy bien public. Mu indi ci lu tolloog juróomi qaacida. Ci biir loolu yépp nag, ñoom ñépp dëppoo nañ ne alal ji moom danga koy génn ci say loxo. Waaye nag soo koy génn ci say loxo, ndax jàkka yi da ciy bokk wala boog jàkka yi du ca bokk, loolu ab wuute la. Mais suñu delloo ci Shafi'i yi, comme ni ma ko waxee, ñoom dañu jàpp ne jàkka yi dañu ko ciy dugal. Léegi nag mu indi ñaari wax yi nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yi wax. Te sànq waxoon naa la ne ñu boole ci jàkka yi, boroom i'laam bi ahkaamil xaraam moom dafa wax ne loolu moom mooy li wér. Wax bu njëkk bi nag, ñan ñoo ko wax? Mooy xanafit yi ñoo ko wax ci seen benn wax. Waaye Shafi'i yi tamit, mooy ngirum Shafi'i wax loolu. Ibn Rushdi al-Jadd, borom al-Bayan wa Tahsil, daldi wax loolu. Ñoom dañoo dem ila jawaasi binaa il masajidi min al maali al xaram. Ñoom dañoo daganal nga tabax jàkk ci alal joo xam ne ju araam la, su fekkente ne xamuñu boroom. Alal joo xam ne danga koo fàggoo ci lu araam, xamuñu boroom, wala alal joo xam ne danga ko sàcc mais xamatoo boroom, yooyu yépp danga koy jël. Ñoom daganal nañ ne mën nga cee tabax li nga xam ne moom mooy jàkk.
Mais su fekkente ne alal la joo xam ne boroom mu ngi dund wala xam nga boroom, su boobaa danga koy jox boroom wala nga jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doon. Danga koy jox boroom wala nga jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo koy doon. Après nag mu indi waxu ñaareel bi nga xam ne aussi xanafit yi ñoom tamit wax nañu ko, mooy ñaareelu wax bi xanafit yi nga xam ne moom la ñu wax, nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne nit ki mënoo jël alal joo xam ne ju araam la nga ne danga ciy tabax li nga xam ne moom mooy jàkk. Ñoom loolu la ñu jàpp, ñoom xanafit yi. Waaye tamit Ibnu Qasim nga xam ne mu ngi bokk ci mazhabu imam Malik, moom tamit loolu la jàpp, loolu la jàpp. Waaye jëlee nañu ci Asbax, moom tamit mu jëlee ci ki nga xam ne mooy Ibnu Qasim, ne Ibnu Qasim nee na dagan na ñu tabax. Faqad naqala Asbax anhu annahu kaana fi jiwaarihi masjidan bana min maalin haram fa kaana la yusalli fi. Kon Asbax nee na Ibnu Qasim dafa jàpp ne alal joo xam ne ju araam la mënoo cee tabax li nga xam ne moom mooy jàkk, ndax am na jàkk ju nekkoon ci wetu këram waaye daawu ci julli moom ki nga xam ne mooy Ibnu Qasim. Kon Ibnu Qasim suñ ko xoolee fan la sukkandiku? Ci qaayida juróomeel ba la sukkandiku, mooy ci qawaid yi nga xam ne junjoon naa ko, nga xam ne jotuma ci dugg parce que waxtaan bi day xaw a gudd. Borom téere bi nag te mooy Abbas, après mu rootal kuréel bu nekk seeni dalil yi nga xam ne moom la ñu sukkandiku. Kuréel bu njëkk bi seeni dalil, kuréelu ñaareel bi seeni dalil. Après mu ñëw daal di tarjeex. Bi mu ñëwee bay tarjeex nag, dafa jàpp ne moom borom téere bi alal joo xam ne ju araam la mëneef fu cee tabax li nga xam ne moom mooy jàkk, waaye mëneef na koo jox ñi nga xam ne ñooy fuqara yi ak masakin yi ñu daal di ko lekk. Xam naa ne rek su boobaa ñun duñu ànd ak moom ci gis-gis boobu, parce que li tax duñu ànd ak moom ci gis-gis boobu, comme ni ko imaamu Ghazali daal di waxee woon, mooy alal ji nga xam ne moom nga jox faqiir bi, alal jooju ci yow la araam, mais faqiir bi moom alal jooju kaana xalaalan tayyiba, ndax nekkul jëmmi alal ji en réalité moom moo araam, waaye façon bi nga jaar ba faggu ko moom moo araam. Mais fekkoon jëmmi alal ja moo araam, konoon ne alal jooju fekk mu ngi toxu ci ay nit, araam nga day des ca alal ja. Beneen bi aussi moom mooy su fekkente ne dañuy wax ne jàkk néegu Yàlla la, su boobaa tamit war nañoo wax ne xolu doomu aadama bi tamit néegu Yàlla la. Te nit ki su fekkente ne dafa jël alal jooju dundee ko, dundalee ko njabootam, su boobaa lim ca dundee loolu moom mooy tas nekk deretam, su ko defee mu nekk lu koy dundal. Te aussi moom nit kooku jaamu Yàlla moom la war, mais jàkk nag su boobaa tabax jàkk nit d'abord moom moo ko ëpp solo. Donte nag tabax jàkk moom lu ama am solo la, parce que dafa bokk ci shi'aaru jullit ñi, dafa bokk ci shi'aar yi. Waaye bala ngay wax naam nekk fa, parce que nit ki moom mooy julli, mooy jaamu Yàlla, te nit mën nga jaamu Yàlla ci biir jàkk, mën nga jaamu Yàlla ci dul jàkk. Kon naka ngay araamalee alal ñu dugal ko ci jàkk ba pare ngir wane ne ah néegu Yàlla la, te néegu Yàlla dañu ko war a def ci lu tey, dañu ko war a tabax ci lu tey, te alors que néegu Yàlla première moom mooy xolu jaam bi, mooy néegu Yàlla bi tamit, te mooy jàkk ji lu tax ñu tabax ko moom mooy jaam bi. Kon loolu moom moo tax ñun tamit duñu ànd ca loola, duñu ànd ca déggin boobu nga xam ne wala ci tarjix bi nga xam ne moom la docteur Abbas Ahmad Muhammad Albaz daal di def ci téereem bile. Moo tax kon su boobaa dañuy ànd ci tarjix bi nga xam ne moom la ki nga xam ne moom la ñuy wax Mansour Ibnu Abdul Hamid An-Najjar ci kitaabul I'lam bi ahkaamil maalil haram, ñun ci tarjix boobu la ñuy ànd. Beneen bi aussi moom mooy ñun mësuñoo wax ne ndax soo jëlee alal jooju daal di ko dugal ci loo xam ne lu baax la, lu mel ni jàkka yeeg hôpitaux yeeg Bien public yi bu mu jeex demet dinañ la ci yool. Loolu ñëwul ci suñu vidéo, waxuñu ko ci, waxuñ ci, waxuñu ci de, waxuñu ci. Mais dañoo wax ne li nga xam ne moom moo la war mooy alal ji na nga fexe ba mu génn ci say loxo. Mais nag suñu xoolee boroom xam-xam yi moom, ñi ci ëpp, majeure partie bi, dañoo wax ne alal ju araam soo ko saraxee tamit, Yàlla suñu boroom du la ci bindal dara, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Mooy xadis bi nga xam ne dafa ñëw ci Sahihul Muslim, mooy xadisu Abi Hurayrata. Yonent bi dafa wax ne: ya ayuha nnaas, inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba. Xadis boobu la ñuy ëpp ci boroom xam-xam yi daal di sukkandiku ne Yàlla suñu boroom du nangu lu dul lu teey. Mais mbir mi nekkul nangook ñàkk nangu, waaye alal ji nga xam ne moom moo araam ci yow, nga xam ne doo ko lakk, doo ko suul, doo ko sànni ci biir ndox, alal jooju lan la wax ne nanga ko génne ci say loxo. Alal jooju yow araam na nga jëfandikoo ko, mais keneen ku dul yow mën na ko jëfandikoo. Ndax dinañ la yool wala duñ la yool, loolu Yàlla suñu boroom moom moo ko xam, doonte boroom xam-xam yi am na sax ñu wax ne mëneef na la cee yool. Moo tax malikit yi nga gis leen ñu daganal ne nit ki su fekkee dafa sàcc xaalis, xaalis boobu su ci ajee, xaalis bu araam la ajee, ajam wàcc na ko, mais ndax dinañ ko yool wala duñ ko yool, ñoom loolu tamit dañ cee wuute. Ndax doo dem tamit def say ñaan ci li nga xam ne mooy manasik yi, ndax Yàlla dina ko nangu wala du ko nangu, loolu noonu xaybi la ci ñun, ndax dafa nekk loo xam ne lu invisible la, ndax Yàlla suñu borom moom mooy borom baax. Moo tax ñun loolu duñ ci sori ji. Mais kantaan ak tuub gi nga xam ne moom nga tuub, Yàlla suñu borom dina la ko nangul, dina la ci yool, wala boog am nañu yaakaar ne Yàlla dina la ca yool. Beneen bi tamit moom mooy fexe bi nga fexe ba alal ju araam jooju mu génn ci say loxo, am nañ yaakaar ba tey ne Yàlla suñu boroom dina la ci nangul li nga xam ne moom mooy, dina la ci bindal li nga xam ne moom mooy ab tiyaaba. Ci lii lañu doon tontu, ci lii lañu doon leeral ki nga xam ne moom mooy Buur Géwél, mais pas ñëw di daganal li nga xam ne mooy blanchir d'argent, mooy tabyidul amwaal. Loolu kenn du ci ñëw di ko daganal, wala boo ku koy daganal xoolal leneen loo doon, mais jullit moom presque sa jullit des na. Beneen bi aussi mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku di ko ñaan, mooy nit bala ngay dal ci kawam ci vidéo boo xam ne dañu ko dagg yónnee la ko, soo mënee jot vidéo bi d'abord, borom vidéo bi d'abord nga laaj ko ci ban contexte la doon waxee, laaj ko aussi lan la doon tontu. Su boobaa nga door a def vidéo wala boog nga door a dal ci kawam, su fekkente ne nanguwul génn pour leeral. Beneen bi aussi di ñaan rek pour ñun mbokku taalibe yi ñuy fexe ba suñuy tontu ci wàllu xam-xam, affaire bi nekk loo xam ne lu tegu ci li nga xam ne moom mooy wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam nag suñ ko waxee moom mooy na nga fexe ba sooy tontu nga tontu nit ki ci xam-xam, radd ko ci xam-xam, waaye tamit nga ñàkk dal li nga xam ne mooy jëmm ji. Parce que koo xam ne rek wax nga ne kii caaxaankat la, mu nekk kuy nit ñi déglu, waaye tamit ñii ñoo yàq lu bari ci diini ji, wala kii nii est-ce que nangam la, est-ce que nangam la, comme ni mu ko waxee ci xutbaam ba, waaye tamit ni mu ko waxee ci li nga xam ne mooy vocal bi nga xam ne moom la def ci groupe bi te mu nekk ci vidéo bi, loolu noonu rafetlu wuñu ko. Lii lañu bëggoon a leeral. Haza wallahu a'lam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin. Ñu ngi baalu ñëpp ci kàddu yi, di jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.